Nuyu Awa Diop, Awa Diop Ndiaye mii nga xamante ni mi ngi Walfadjri tey jii la anniversaire am.
Technicien wala Awa journaliste?
Awa Diop Ndiaye.
Ah waaw, dafa Ah, kii Awa Diop Cissé la.
Te Awa Diop Cissé la tudd, kii Awa Diop. Kii nag Awa Diop Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal happy birthday to you, longue vie, santé, bonheur, réussite totale.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, ndax it nit ku baax la koo xamante ni liggéey liggéey la xam, jaamu Yàlla la xam, fidélité la xam.
Réussite totale. Awa ndaanaan la.
Waaw, kooku wax dëgg Yàlla daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. En tout cas am nañ mbégte, contentement ci moom, si taxawaayam fii si Walfadjri.
Nitu kóllëre la quoi.
Ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, Awa Diop Ndiaye.
Waaw, Awa Diop Ndiaye Mesere.
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Mesere bi kañ la ci dugg?
Ah bon?
Ah.
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Mesere bi kañ la ci dugg?
Non, kon kay da ngay génn, il faut nga génn benn Diop ak Ndiaye bi. Kon kay neel Awa Diop Mesere wala nga ne Awa Ndiaye Mesere, mais Awa Diop Ndiaye Mesere moom il faut ñu dafa saturé, il faut ñu wàññi. Ak it lu tax?
Awa de lii war na ci indi ay leeral.
Ah waaw, na ci
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Assane nag am na liberté de, allahu akbar.
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Mais Assane, liberté gi fan nga jàpp ne fa la ko Assane jëlee? Nan la Assane def ba liggéey liberté?
Gaa yaa ngi koy laaj de, nee nañ Assane moo ëpp liberté ci Sénégal.
Maanaam sa liberté gi noo ko liggéey ba am ko?
De liberté ak lan?
Ah, da nga am liberté kay.
Ah.
Awa Diop Ndiaye Mesere, maanaam ak yu bari yéen bii ci gën a ndaw daal yi ngay wax nii.
Ah déet, Awa Diop Ndiaye Mesere gi moom gaa yëpp xam nañ ko.
Ah.
Waaw.
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Waaw, moom rek lay dégg de. Waaw.
Macha Allah.
Awa Diop Ndiaye Mesere, ñu ngi koy siyaare baax a baax, di siyaare yaayam ju baax ja, te di ko ñaanal suñu borom guddal fanam.
Ah, te noonu nga maîtriser kër ga de, ah. Kër ga maîtriser nga ko.
Waaw, yaayam ku baax a baax a baax.
Dañuy seetaan
kuy bàyyi xel émission bi lool sax.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare ak
Moom xam na ni Awa Diop Ndiaye Mesere la.
Waaw, xam na.
Awa Diop Ndiaye Mesere, jërëjëf. Ñu ngi nuyuwaale madame Diallo, madame Sey, madame suñu xarit yi nekk fii ci banque bi.
Lii de Awa dina ko leeral.
Dina ko leeral kay.
Awa Diop Ndiaye Mesere.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom dina ko kii, loolu moom dina ko leeral.
Il faut Awa leeral.
Déet, damaa xam fu fan la koy leeral.
Wóor na Yàlla dina leer.
Ah déet. Awa Diop.
Ah mais Awa Diop dina ko leeral de, Awa Diop Ndiaye Mesere.
Waaw.
Nga wax ko ci digg di Sénégal ci télévision ñëpp di dégg.
Man kay Damaa nëbbu tuut. Awa Diop Ndiaye Mesere.
Mais yow léegi leeralal ñu léegi. Leeralal ñu.
Lu ma siy leeral? Na leeral Njaay gi ak Diop ji. Yaa ngi ni ñaari sant yi gën a compliqué, maanaam ñaari sant yi gën a mel ne comme loolu Njaay naa xaj ak muus. Ñaari sant yooyu la boole. Xam nga Diop ak Njaay moom fu ñu leen fekk dañ leen di àtte.
Waaw.
Diop ak Njaay ñàpp la ñuy def. Léegi nag Diop ak Njaay nga mën leen a boole ci génn kër.
Yow ko da ngaa bëgg a wax ne comme kee ak muus, léegi kan mooy kuy muus? Ah.
Jar naa laaj.
Xaaral, waaw, may ma bala ñooy jàll rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, soxna Awa Diop Ndiaye Mesere, yaa ngi en direct Walfadjri rek Solution TV ci émission Jommal. Waaw, léegi nag ñun moom kenn duñu jommal toog.
Il faut bu leeral ko de.
Il faut nga leeral parce que waa ji nuyoo nuyu la, ñaanal la ba pare ni Awa Diop Ndiaye Mesere.
Waa dafa am problème Mesere boobu wala.
Ah alaaji, dégg nga.
Mu ne la.
Awa, ñun laajaat nañu, nee na est-ce que loolu dafa am problème? Allah, Awa Diop, ay Awa. Awa.
Neel Awa Ndiaye Mesere rek.
Awa Ndiaye Mesere.
Ndiaye Mesere.
Waaw.
Allahu akbar.
Ba de baadu daaj.
Waa Awa rek, Awa léegi.
Reeree ci laax sooy.
Baal ma leer reere.
Mesere tey gis nga ko fi mu toll bi ngi aj bagg.
Ah waaw.
Bàyyi Assane mi ngay noggatu nag. Saa yóbbu bàyyil Awa Assane mi ngay noggatu.
Déet, non, Alaaj, dégg nga loolu?
Dañuy noggatu Assane.
Bàyyi leen di ma noggatu.
Ah alaaj, Assane am na doole ju ma yëgut de.
Te bu yeboo ñu maandu ci ay mbiram.
Dëgg dëgg.
Ok, jërëjëf Awa Diop Ndiaye Mesere.
Non, Awa Diop Ndiaye dina nee na Awa Ndiaye Mesere, Awa Ndiaye Mesere waxul Diop, Diop gi nee na nañ ko dindi. Mais nag Awa, est-ce que xam nga ni nag man maay Assane, Assane ay man, Diop gi moom day dugg ba Mesere génn. Dugalaatal Diop gi, dugalaatal Diop gi.
Waaw, kon Awa Diop Ndiaye Mesere bokk.
Alaaj, dégg nga loolu?
Man kay génn naa ci wax ji.
D'accord.
Mesere Balla, waaw, Mesere Balla, ñu ngi koy ziar bu baax sëriñ bi.
Alaaji Assane duggam àllam bii.
Man re pare naa ci wax ji man.
Waaye lu may loolu, ñu ngi lay souhaiter nag joyeux anniversaire, ñu ngi lay ñaanal.
Allahumma amiin.
Maa ngi koy wax léegi.
Kontaan naa ci yéen.
Yow nit ku am kóllëre nga te nit ku baax nga. Nit ku mën a nit ku mën a dox lu rafet nga, tamit nit ku wàcce sa bopp nga.
Kenn gënu leen.
Maa ngi fàttaliku yaakaar naa jataay bi ñu njëkk a gisee man ak yow bët ak bët, maak Assane mii ñoo àndoon ca Walf 3 wala bokk ca
Kenn gënu leen.
Puissance.
Puissance FM.
Puissance.
Puissance FM.
Waaw.
Ndeysaan, boobu ba léegi gisuma dara lu soppeeku ci sa xar kanam ba ni ñu Yàlla di boole ñu xamante.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla barkeel te nga fekke ko lu bare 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 bare.
Yéen a baax rek. Allahumma amiin, ñu bokk ko.
Amiin.
Amin, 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 amin. Tey dama naan solution 1 milliard d'abonnés rek.
Jërëjëf, kontaan nañ. Ah, kon tey yaa joxe chiffre yi, ah?
Waaw, tey maa joxe, tey maa joxe.
Kon Modou, kon Awa Diop tey moo joxe tey, kon bul épinglé kenn.
1 million.
1 milliard, non, un milliard.
Yàlla barkeel leen.
Amiin, amiin.
Yokk ba ngeen yokk rek, incha Allah.
Jërëjëf, nul ñu yaay, dégg nga.
Ziar bu baax Sëriñ Sa Ndiogou Mbengue.
Jërëjëf, jërëjëf Awa, kontaan nañ.
Merci.
Jërëjëf, merci.
Ok, merci beaucoup, merci, kontaan naa, merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Awa Ndiaye borom keppaar gi. Ah, Alaaji.
Waaw.
Laa.
Mbirum Assane moom léegi nañu ci nañ ci reeree laa.
Ah, reere laa, parce que affaire bi nii.
Xam nga Assane lim ñu def nii, ku kurpañ bi mu ñu dóor nii.
Man Awa daf ñëw posé waat question ni ñu ndax loolu dafa am problème.
Non, kurpañ bi ñu mesere dóor moom tey nañ noppi rek, nañ encaissé rek te noppi.
Ah.
Waaw, nañ noppi, nañ noppi rek.
Mais Assane, lii nan la?
Waaw, parce que dañ ko doon diingat par Assane toroxal ñu ci penc sooy bu tey moom nañ nangu rek, nañ nangu rek. Assane tey moom Assane def nañu ko quoi.
Waaw, Assane, foo ma jaar?
Kan?
Assane kon li ma ànd ak moom dem ci Awa, Assane fexe na ba dem ba maanaam daal ba am fa ba turam dugg.
Waaw, ah, damaa fekk fa sa sant, voilà, fekk sa sant bi, loolu kat moom ah.
Te fi mu toll nii sa sant lañ génn.
De.
Assane génne na sa
Dugalaat na ko.
Parce que Awa Ndiaye Mesere.
Waaw, mais nee na soobu nee ko day dugg, mu ne ko garaawul, kon dugg na. Jóob ji dugg na, waaye fi ne nii nag na leer na sa jóoba dugg ak sama mesere. ña nga fa.
Ak sama ak sama Mesere.
Waaw. Waaw, jàmm ni ñooyu.
Doy na waar, Alaaji Assane tey lim ñu def, su ma yëgoon du ma woote de.
Waaw, Assane de ay mbiram jarut Jarut di dingat de.
Xam nga fii laay jaare bàyyi woote rek.
Waaw, parce que fii nga fi woo Mbacke Sylla.
Waaw.
Mbacke ne la Assane léeg-léeg mu wax wax yu am solo.
Dégg nga.
Dëgg de, woote ji laay bàyyi.
Saa yoo wootee dégg ci lu la naqari.
Waaw. Woote yi laay ba.
Waaw, Mbacke Sylla fañ ko tegoon, waaye ba Assane waxee.
Woote yi laay ba, woote yi kay laay ba. Daa koy ba de, daa koy ba.
Ah, kat wax dëgg Yàlla, xam nga man moom na raay jub rek.
Macha Allah.
Waaw, raay jub dafa doon lu am solo loo xamante ni boo ko waxee, bu ñu wootee dañuy dëggal sa raay jub rek.
Tabarkalla. Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mi ngi noonu, Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesere, jërëjëf.